Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen waa groupe Ëttu Ramli, nuyu nañ ñëpp, ziyaare nañ ñëpp, ndokkeel nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ngeen ñaanal ñu jàmm, di ñaan Yàlla koor gi ñu nekk ñu yeggali ko ci jàmm. Maa ngi ñaanal ñenn ñi ci groupe bi ñu nga xamante ne weer koor gi wax dafa gis nañ seen sukar koor, donte ñun yelloo wuñ ko, waaye yéene la. Yéene gi mooy lan? Li ñu Yàlla booleel mooy tomb yi ñi jël seen yéene def ko. Maa ngi ñaan Yàlla yéene gi tax ñi def ko, Yàlla nañ ko gis. Xam-xam gi nga xamante ne ñu ngi ko fi joxe, maa ngi leen di ñaanal barke xam-xam, Yàlla na leen topp. Wala ñoom ñu topp barke xam-xam, barke xam-xam bu leen topp mooy ëpp doole ñoom ñu topp barke xam-xam. Ginnaaw bu ñu fa jógee nag, ñi ngi ñëw ci darsu tey gi. Darsu tey bi day wax ci wàllum sarax, parce que dafa am ku ma ne moom bu xamoon sarax yi rek moom day yeeweeku, parce que moom lu ko leer leer na, mbir yi lu bari leer na ko. Waaye boo gisee man nangu mën a wax ci dara ci wàllum sarax tey, boo xoolee Ramli, ñun yoon gu ñu jël, kenn ku ne mën ngaa xamal sa bopp saraxu Ramli saa ñu wax la ne liggéey génn sarax, parce que li ko waral yoon gi dafa leer, dafa tegu ci yoon. Boo sax xel mi sell rek, sarax yi da nga ko xam ci lu yomb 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 yomb. Parce que lu tax? Xam nga doomu safara, xam nga doomu ngelaw, xam nga doomu ndox, xam nga doomu suuf, xam nga kër safara, xam nga kër ngelaw, xam nga kër ndox, xam nga kër suuf. Kon ñeenti yooyu ñoo composé Ramli kaat yi. Léegi nag bu ñu jógee ca loola, ñëw ci darsu bi Baye Ousseynou doon joxe tey. Darsu bu am solo la. Darsu bi nag des na lu bëree bëri bëri, ñu ngi ci. Moom moo ko doon bind, moom ak Njaay. Darsu bi xam naa mën nañ cee génne 5 ba 7 vidéo yaakaar naa, parce que xaw naa yaatu. Kon pour wax ñëpp ne nañu bàyyi xel rek, semaine bu jot dina joxe benn vidéo ci darsu googu. Waaye incha Allah man it semaine gu jot su mbiri xatut, man it dinaa ci teg beneen vidéo, muy deux vidéo. Waaye bu mbiri xatee moom dañuy doylu ci li Baye Ousseynou di jox, ñu jox ko waa groupe Ëttu Ramli. Kon tey dañuy daw ñoo dugg ci sarax bi. Jamfa Almaami safara la, këram safara la, moom rek moo am loolu ci kër yi njëkk ya, nekk safara, këram safara. Boo ñëwee fii ci kaw dafa fekk benn doom bu nga xamante ne am na ko, déedéet. Aadama rek moom rek moo nekk safara, këram di ngelaw. Maliju moom rek mooy ngelaw, këram di ndox. Jiti Aliba moom rek mooy ndox, këram di suuf. Noonu la Ramli bi tëdd. Bu ñu wàccee ci suuf, ñu fekke fa surprise moom it, ñu fekke fa benn safara, Alaw taala safara la, këram safara la. Waaye bu ñu yeggee ci kaw kër jiiti Ibrahima Taliki, ñu fekke ne moom ndox la, mais këram safara la. Su ñu ñëwee kër Massa Souleymane, ñu fekkee ne foofu këram bi ngelaw la, mais Massa Souleymane suuf la. Waaye bu ñu ñëwee kër Insa, ñu gis ne Insa këram ngelaw la, moom ci boppam ndox la. Ñu ñëw kër Lomara, ñu gis ne Lomara ngelaw la, waaye këram su ndox la. Ñu ñëw kër Badra Ali, moom këram ndox la, waaye moom ci boppam ngelaw la. Bu ñu ñëw kër Mankoursi, fekkee ne moom suuf la, këram suuf la. Fekk kër Nuhunkoro suuf la, këram suuf la. Waa léegi mu des ñeenti kër yi. Njaay, yow ak Baye Ousseynou yéen a ma koy wax. Kii lan la, Njaay? Laasana ndox la, këram. Baye Ousseynou, tontu gi, tontu gi. Yow foo ne? Ah waaw, Baye Ousseynou moom xam naa koor gee ko laal.
Kon tontu gi koor bee ko laal, moom dafa def ak écouteur yëpp ci nopp gi. Léegi di déglu audio yi mu doon envoyé te jabar ji bu mu nekk école. Yooyu la nekk di déglu, moo tax déggul li ma wax. Kon tontu gi suuf la, Njaay. Këram ngelaw. Mouridine Soumana. Këram. Moussa. Këram suuf. Gis ngeen nu mu jaxasoo. Léegi nag safara day xibaar sarax lu xonq. Un, safara day xibaar sarax lu xonq, bëy bu xonq, ginaar bu xonq, yi demee noonu. Ngelaw day xibaar, mooy deux, day xibaar ay fruits, pomme, banana, orange, mango, ba ci dimb sax, ay taba, ay raisin, lépp li nga xam ne doomi garab la rek. Waxuñ doomi garab bu xonq, bu weex, bu vert, bu jaune, doomi garab rek daf koy xibaar. Ok, bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci ndox, muy trois. Trois day xibaar lu weex, laax, xar bu weex, bëy bu weex, perkal bu weex, extra extra. Waaye bu ñu fa jógee, ñu ñëw ci quatre. Quatre day wax ci lu noir, ci lu ñuul, mooy suuf, bëy bu ñuul, ginaar bu ñuul, extra. Quatre mooy wax ci loolu. Waaye yii mën nga ko def, yii mën nga ko jëfandikoo. Waaye am na beneen yoon, mooy am na ñoo nga xamante ne ñoom ci lii rek la ñuy sukkandikoo, 32 64. Lii rek la ñuy lijjanti si ramli ba amuñu jotu yii. Parce que ci lii nga mën a jaar sang yaramu doomi aadama ba mu set, te joxoo ko saafara, joxoo ko téere, joxoo ko sunguf. Si bii nga mën a jaar sang yaramu doomi aadama ba mu set, joxoo ko téere, joxoo ko safara, joxoo ko sunguf. Comprendre nga? Donc lii mën nga cee génne régler soxla ci anam bu nga xamante ne bii moo gën a gaaw ci régler soxla ko bii. Parce que yii il faut nga wëri, jóg dem wëri ko, uti ko indi, ñëw commencé jëflanteeg moom. Waaye bii ci même place nga koy régler, dox sa dox. Waaye ku nga xamante ne nag doole may na ko mu mën a génne sarax bii, sarax yi benn, nga defal ko lii, soxlam day gën a gaaw. Bu sàggane sax mën na yaakaar ne ay jinne nga yor. Comme masalan léegi la nga gis am ku may ne, mu ne kana sëriñ yow da ngaa yore ay jinne. Man ko, man ku gis jinne sax xaw ma ko. Ne diw mës na gis jinne, man xaw ma kooku. Man musuma, xaw ma ku mës a gis jinne. Ku mës a gis nit moom maa ngi ànd ak ñoom. Waaw. Kon ki ma waxoon ne, wala ñi doon wax ne sarax si moom lañ soxla woon pour buñ ko amee ñoom dañuy yeeweeku, parce que ñoom bu ñuy ñëw xamoon nañ lépp, sarax moo leen manqué woon. Sarax saa ngi nii, ngelaw ci safara, ngelaw, ndox, suuf. Lii lu yomb la, waaye li gënoon a nekk palpable, ramli, nga topp ramli bi, nga xam sarax saa ñu wax la ko. Parce que lu tax loolu, tey suñ la waxoon ne tey yow programme communication nga soxla, jël fii, jël fii, jël fii, jël fii, boole doom yi mu jur. Ndax yow doom bi benn place nga ci soxla, te jàngal naa leen ko. Ku soxla problème lumière, lumière bi nga amal affaire. Ku soxla communication, communication nga amal affaire. Ku soxla am-am, ndox mi nga amal affaire. Ku soxla suuf, soppeeku nga amal affaire, mooy suuf si. Ku bëgg a soppeeku. Léegi nag nga xool yow tomb bi nga war a sarax wala doomi ramli bi yëpp nga war a sarax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yal ni Yàlla may tawféex, yombalal ñu xam-xam bi, ñu mokkal ko, yombal, yomb ci ñun, te bu yombee ci ñun, Yàlla na ci barke topp.
Képp ku nga xamante ne doole mu ngi dugg ci groupe Ëttu Ramli ci biir école bi fii, dañuy dimbale ci suñu ay yenn programme, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla dëgëral leen seen xam-xam. Te di ñaanal ñëpp ne Yàlla ñun ñëpp, Yàlla bu ci kenn rekkeeku ci xam-xam gi, waaye Yàlla xam-xam gi rek bu mu rekkeeku ci ñun. Salaamaaleykum wa rahmatullah.